Kenn ki daa war a joxe ay café, café tubaab bi wala café Sénégal. Waaw, café foog nu wut ñaari sponsor.
Loolu da nga koy jox directeur commercial bi.
Waaw.
Ñu nii toog.
Non, foog nga dox loolu Ndiaye. Il faut na am koo xam ne dafa ñuy am sponsor café ak sponsor boo xam ne dafay joxe ay bëgg.
Wallaahi. Baa xam nga ni lu mu bëgg ci réew mi, maam émission bu mu bëgg a jaay mu jaar.
Waaw. Waaw, kon Ndiaye doxal loolu.
Man damay toog rek, macha Allah, mu woo ma ne ma bëgg naa la booleeg diw, da la bëgg a sponsoriser wala nangam ak sangam, wallaahi.
Waaw. Tabarkal.
Waaw, moom kay moom lay neex ay affaire ay ndikki ak yooyu, mais par émission bi la àdduna yëpp di déglu.
Wutal sponsor bu am café.
Amérique ak Europe ak yëpp xalaas la ñuy waxtaanee. Donc moom bu ko boy mooy loolu quoi. Mais nag xam nga nguur bu toogee ni ñuy defaraate partenaires yeeg investisseurs yeeg ñëpp dañuy toogaat xool.
Doxal loolu. Waaw.
Donc mooy tax, mais kii boo ko mayee temps mu jàngat réew mi.
Waaw. Waaw. Foog nga indi café daal, café daal foog mu ñëw.
Waaw, da koy yëngal.
Tabarkal. Acca yox nga lu neex yëngal.
Bilaay baal naa la. Parce que fu ñuy tàmbali, ah, ñi ngi
Lii daal la prêt en ligne yi, Ndiaye, nañ ko waxtaanee.
Waaw.
dañ ko da nga naan nañ ko waxtaane waat.
Waaw.
Waxtaanee woon nañ ko woon.
Tabarkal.
Ndax li ma ci metti mooy dugg na ci réew mi, fekk waa réew mi ci problème, tax na fu ñu yaakaar ne solution am na fa, ñu dugg fa.
Ñu jóg dugg fa. Te boo fa dugg ci guuta.
Loraange nag moo ciy juddu. Gis nga Ababacar, réew mi metti na metti goo xamante ne ji, tar na tar goo xamante ne ji. Sama culture musicale yaatuwul, mais am na waykat yu may dégg ñu naan xaw ma Mandiaye da ngay am sa problème mu régler problème ba problème ba jeex.
Ba dootu amati problème.
Numéro Babacar Fall am nga ko?
Ah
Da ngay am sa problème dootoo mu am sa
Ah,
ah,
ceddo du
ceddo la. Waaw,
waaw, ñoo ko way
ceddo.
ma ne ndax am nga numéro Babacar Fall?
mel ni mi pour
Woo ko. Ah kii Babacar Fall, lu la réer ci musique mbaa ci ay xeet yi la ngay laaj Babacar Fall.
Yow Babacar, yow xanaa Babacar Fall animateur tour loon Pikine.
Waaw, Ndiaye Fall, da ngay am sa problème mu régler sa problème ba dootoo amati problème. Moom ma Ndiaye mooy no problème.
Mandiaye moom sax fi mu ne moo ëppi problème yëpp, ndax réew mi am nay problème yoo xamante ne ji boo ko fi indi woon pour mu régler ko dana jafe.
Waaw.
Léegi jafe lool.
Damay dégg ñu naan même président bi toogagul, ku ne ñaxtu Jomaay.
Xam leen loolu. Kama toogagul? Jomaay kay toog.
Mais to ah, mais dafa nekkagul à l'aise,
Waaw, mais bon, boo déggee toog na mooy
Jomaay kay nee na faax.
nekkagul faax de.
Ah kay.
déedéet.
Diomaye ngi dem di siyaare ji ak
Yéen gis ngeen Jomaay dem ci sëriñ si mu def grand boom ci lëfër lëfër gaa yi wër ko. Ngeen Jomaay toogul.
aisance lay, mais aisance lay seeti noonu toogagul.
Waaw, mais non, pour mu toog day am un an, 2 ans, ba ci troisième année bi ñuy soog war koo mën a kon dénki doléance.
Jomaay sa kay mi ngi ci. Waaw.
Mais gis nga yoon wi jël ak moom, damay ragal moom mu jël gaal gi génn réew mi.
Waaw. Na du jël gaal gi ah.
Munoo lu ne nii rek ñu ne président, lu ne nii rek ñu ne président.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Maa ngi woon ci réew meeg ni mu mettee.
Waaw.
Ñii nag dañu cee jaare indi application boo xam ne jaañ dañ boo ci duggee da nga koy installer sa téléphone, boo bëggee mu lebal la. Waaye gis nga bis boo xasee ba leb, da seulement da nga am problème mu fay muy benn. Ñaar mooy boo fayee da ngay bëgg a lebaat, maanaam da ngay lebe bor fay bor, leb bor faye bor. Application bi boo ci duggee dañuy am ci sa maanaam sa ay données yépp, parce que dañ lay laaj sa carte d'identité, dugg say contact.
Waaw.
Te yow boo lebee ci application bi fayoo, mën nañoo woo Assane Gueye El Hadj neel jaañ nañu fay.
Ni ko du def ñoo amee.
Lépp ci application mi ngi bëgg a rey nit ñi. Déglul femme bi mu wax la lim ci dund.
Concernant les prêts en ligne, ci mois de février bi dafa am benn dame bu ma woo téléphone. Man je sais pas même fan la jëlee sama numéro, woo ma téléphone ne ma: "Allo soxna si." Ma ne ko: "Ça va, ça va bien, comme on fait entre filles rek." Mu ne ma dañoo amoon benn application bu bees boo xam ne day def ay prêts personnels yoo xam ne mën nga soxla des fois ay 5000, des fois ay 7000, des fois 10 000. Soo bëggee ma expliquer la nu muy demee. Ma ne ko: "Ok, d'accord, léegi expliquer ma nu muy demee." Man loolu saa yi ma enchanté, saa yi ma ko bëggee man dinaa dugg ma xool. Après la dame, elle m'a expliqué tout ni muy def. Mu ne ma application boo duggee Google Play doo ko fa gis, boo duggee aussi Google Chrome doo ko fa gis, man maa la mën a envoyer lien bi. Après mu envoyé ma lien bi, ma xool affaire yi ba def demande. Léegi ma defee demande, ma dugg première demande bi ñu defoon, c'était un montant de 15 000 yoo xam ne donc de 11 000 ngay jot. Après d'ici une semaine nga remboursé 15 000 yi. Soo mënul rembourser 15 000 yi, y a des frais d'extension yoo xamante ne moom da nga koy fay pour mën a prolonger waat def paiement bi de une semaine. Ma ne ok, d'accord, ma def demande et à ma grande surprise, quelques minutes ñu envoyé ma 19 000 et quelques. Man affaire bi jaaxal ma, ma contacté leen ne leen man defuma prêt 19 000, j'étais censé recevoir 11 000, alors que prêt 19 000 boobu nekkutoon 19 000, mais 30 000 lañ ko def. Ma dugg ci application bi, gis ne effectivement dañ ko jël def ko près de 30 000 remboursable en une semaine. Ma woo leen ne leen di ma dama koy annuler, ñu ne ma non, c'est pas possible. Ma wax wax wax, ñu ne ma non, c'est pas possible. Man aussi man leen du ma leen fay.
Parce que man li ma defoon, li ma demandé yi indi leen ma loolu. Léegi les gars ne ma laafi ne ma ah di nga ko fay de parce que yaa ko. Ma toog yaakaar ne ñoom dañuy kaf. Une semaine après am ko ma contacté ne ma da nga defoon prêt, léegi il faut nga fay ko te duñ la may foo amee jàmm, tout le temps dañ lay woo di la woo di la menacer. Ma ne ko non, mënuma kaa fay parce que voilà def ma woon loolu. En ce moment nag man tiitoon naa parce que le fait may menacé ni ma dinaa woo say contact. Ma ne ah xaaral, comme yoroon naa 10 000, xaaral mu dugal 10 000. 2 semaines après ñu continuer di ma woo. Démb seen benn gars woo ma ne ma da nga war a def prêt remboursé, dugg na fi, génn na fii. Ma ne ko ah ok, expliquer ko nu mu fa demee. Mu ne ma su ma la mu woo ma fekkee maa ngi woon si ay nit, mu message ma ne ma pourquoi jëloo samay appel? Ma ne ko mun ma woon jël say appel parce que damaa nekkoon si ay nit. Mu menacé ma ne ma boo envoyé xaalis bi tey dinaa woo tous tes contacts. Aussi ma yaakaar ne ay kaf la te effectivement dama doon ba ay 21 heures ñu woo ma téléphone di ma wax naan ma yaa def lii, yaa def laa, yaa def lii. Woowaat aussi sama beneen xarit ne ko diw mii moo jël lii, moo jël lii. Waat sama beneen xarit ne ko diw moo jël lii. Waat comme si que daal ñu jël sama contact yi yëpp di leen woo. Man aussi affaire bi métti ma trop. Depuis boobu ba léegi mu may menacé naan ma xamoo vous avec qui vous avez affaire, du ma bàyyi tey si guddi boo ko duggul je vais continuer à appeler les autres contacts. Wax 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 instant bi xaw ma lan laay def, xaw ma lan laay def. Man après si laa duggee si net bi gis ne effectivement c'est des applications yoo xam ne dañuy infiltrer say contact, jël sa contact yi yëpp di leen woo par benn benn, parce que li ñuy def nii c'est illégal. En plus dañuy jël nit ñi teg leen pression boo xam ne doo comprendre. Man depuis loolu ni may woo avec des menaces comme pas possible, di ma menacer. La dame bi ma njëkk a woo moom xaw ma ko, dafa jékki-jékki message bi. Kooku moom moo ma dimbali ba ma installé woon application. Léegi nag bi mu waree des lu dul paiement, bañ ko yokkee ba mu war a des lu dul paiement, si la am ku góor koo xamante ne ma temps yi daf ma message di ma menacer, di woo samay contact. Ba si démb rek la si mujj dafa woo sama yaay.
Dellu wax lañu waxoon. Nañu bàyyi di leb ci application yi.
Ndiaye, da nga xam ci yan problème lañ nekk bay leb application bi.
Waaw, mais ja Aba, da ngay leb koo xam sax mu toroxal la. Koo xam ne da nga koy xam.
Wallaay.
Soit yéen a bokk fu ngeen di liggéey, soit yéen a bokk kër, soit ay mag ak rakk nga. Nga lebal, nga leb ko parce que soxlaa la jàpp.
Mu toroxal la.
Mu toroxal la.
Su mag application.
Waaw kay waay, ndekam nit ak i noppam ngay leb mu xam la, xamaatoo la, xam li nekk ci yow.
Wallaay.
Xam li nga mën ak li nga tëlee, xam bi nga koy leb fa nga fa jaañ. Ñaara ngi yoo xamante ne ji lu maanaam mooy li gën a jafe ci gor. Ñaan ak leb.
Wallaay, gor ñaaree mënu ko.
Ñaan ak leb moo gën a jafe ci gor.
Moo gën a metti.
Te li gën a grave léegi mooy réew mi dañ lay xamal sa soxla ba noppi, duñ la ko wax, duñ la ko fajal ba noppi, nga wane ginnaaw ñu waxtaanee la.
Mais Ndiaye, li gën a metti nag ci nit mooy ñàkk.
Ñàkk.
Moo lay yóbbu ci ñaan. Moo lay yóbbu ci leb.
Yàlla ñu ci Yàlla Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Ñàkk moom daalalu gor.
Moo lay yóbbu ci ñaan, moo lay yóbbu ci leb.
Yàlla musal ci ñëpp.
Dafa metti.
Ci Yàlla musal ci ñëpp. Na gars yi moytu rek application yi bees yi, nañ ko moytu.
Ñeneen a ngi ñoo xam ne ñoom it ginnaaw Yàlla xalaas la ñu yaakaar pour génn ci situation bi ñuy dund. Ay doomi Sénégal lañu yu doon tukki, ñii jaar Maroc, ñii jaar feneen, ba ñu daje Tunisie.
Tunisie.
Men na. Xam nga Tunisie bu yàggu rek ña ngi fa doon tongal africain ya.
Bundu xatal ñu ñuul ña, waaw.
Waaw, di leen génnee.
Seen président ba ko sumboon.
Waaw, sama ko muy coow lu rëy. Ñoom nag ñu tagga témbe fa. Bari nañ fa lool. Fu ne jaar nañ fa nag ngir bëgg ñu dimbali leen.
Pour ñibbisi fii.
Mais dañ lay wax d'abord nañu def ba yegg fa ak lañ fay dund d'abord.
Nan def.
Déglu.
Ñun ñoo nekk Sénégalais yi nekk fii nii Tunisie fii. Mot nañ fi léegi 35 personnes, 35 personnes ñoo nekk fii. Am na nag ñu nekk Tunisie fële, Tunisie ci capitale bi, mais ñooñu xaw ma ñaata personne la. Am na tamit ñu nekk Zarzis, mais ñooñu tamit xaw ma ñaata personne la. Waaye ñun daal ñun ñu nekk fii nii ci ON bi nekk Tataouine, ON bi nekk Tataouine fii, ñun 35 personnes yàgg nañ fi lool. Am nañ fi 8 mois mënuñoo ñibbi ci ON bi rek, mënuñoo ñibbi. Suñu ambassadeur bi dama koy woo, su ma ko woowee des fois daf may coupé, instant daf ma bloqué sax. Léegi nag dañoo sakku ndimbal, ngeen jàppale ñu, ngeen jàppale ñu mun a ñibbi. Man mi wax ak yéen, man Maroc laa nekkoon, Maroc laa nekkoon, Maroc laa jóge ne ma dugg Algérie, ma jóge Algérie dugg fii nii Tunisie fii. Am na ñi nga xamante ma Maroc foofu noonu lañ jógee dugg fii, am na ñi nga xamante ma Mauritanie lañ jógee dugg Algérie dugg Tunisie fii. Am na ñi nga xamante ma Mali la ñuy jógee, Sénégal lañ jógee dugg Mali ñëw Algérie dugg fii nii. Am na ñoo xamante ma tamit vol lañu ñëw, vol lañ jël wàcc fii nii, et cetera et cetera. Noonu la ñu ñëwee fii nii. Léegi nag dañoo bëggoon lu ñu andi woon fii nii pour dugg Italie moo ñu andi woon, mais nag instant yi yoon bi dafa yàqu. Garde nationale bi dafa bari ci ndox mi. Bu ñu la jàppee ci ndox mi dañ lay sànni Libi, te Libi bu ñu la sànnee Libi dañ lay la tëj foofu noonu. Foofu moom boo fa yeggee rek tëj la, wala des fois ñu sànni la Algérie. Te Algérie tamit bu ñu la sànnee Algérie, bu fekkee Algérie tamit ñoom tamit dañuy def rapatriement, suñu la jàppee Niger lañ lay sànni.
Xam nga loolu yëpp affaire bu métti la. Am na ñoo xam ne maa jaar nañ ci loolu, man mii jaaruma ci loolu, mais jaar naa, yaakaar naa man tamit jaar naa lu métti lu ëpp loolu sax. Képp ku nga xamante maa rek mun nañu jàppale, ngeen jàppale ñu mun a ñibbisi si jàmm, ndax sonn nañ fi lool te yàgg nañ fi. Ñoo ngi nag instant nag ci loxo OM lañ nekk, mais ci loxo OM bi yaakaar naa ne ñii du ñu mun a yóbbu quoi. Mais nag yaakaar naa boo leen si dugalee seeni loxo ak seeni wax rek, yaakaar naa dinañu mun a jàppale ñu ñibbi. Yàgg nañ fi lool lool lool, sonn nañ lool. Chaque semaine bu ne 12 000 la ñuy jox, te 12 000 boobu noonu, te fii seen xaalis bi dafa fort, lekk bi dafa seer, doo ci mun a jënd li ngay lekk ba semaine bi delluwaat. Ñoo ngi dund fi dund bu métti lu xen xamul. Te même 50 dinaar boobu noonu bi ñu lay jox, te ci boobu ngay mun a jël benn 5 dinaar jënd ci connexion, nga mun a déggante ak say njaboot. Ngeen jàppalante Yàlla tax ñu mun a jóge fii nii ñibbi si Sénégal. Loolu kese moo nekkoon tey jii nii suñu yitte. Te am na ñoo xam ne maa sax dañoo feebar, ñooñu fii di tëdd dañoo feebar. Te fii ci OM bi boo feebaree dinañ la wax yow yaa yóbbu sa bopp ci hôpital. Te boo demee hôpital suñu la bindalee ordonnance, bu fekkee ordonnance bi 5000 la, ñoom 2500 lañ lay jëndal. Beneen 2500 bi dañ koy dagg, dañ koy kii, maanaam duñ la faj daal. Waaw, boo leen bëggee dëgg-dëgg duñ la faj. Léegi nag dama bëggoon ngeen jàppale ñu, sonn nañ lool. Ñun 35 personnes ñoo nekk fii nii ci Tataouine, ci OM Tataouine bi, 35 personnes sénégalais ñoo nekk fii. Waaw, ñeneen ñu nekk Zarzis nag ak ñu nekk Tunisie capitale bi fële, xaw ma ñaata personne la. Man sama passeport Maroc la réer, parce que policiers yi ñoo ma doon dàq. Maa ngi yoroon benn sac bu ndaw, defoon ci sama passeport ak sama téléphone yëpp, sac bi wadd. Comprendre nga, loolu Maroc la xewoon, Layun la wax, Layun la nekkoon, loolu Layun la woon. Foofu laa perte sama passeport, sama carte d'identité bi may jóge Sénégal laa ko bàyyi Sénégal. Waaw, ñeneen ñi nag lu tax ñi perte seeni passeport ak seeni carte d'identité loolu xaw ma ko. Mais nag am na ñoo xamante ne yor nañ fii seeni carte d'identité, am na ñoo xamante ne seeni photo carte d'identité lañ yor, am na ñoo xamante ne seeni photo passeport lañ yor.
Gëm naa ne nag bu leen autorité sénégalaise yi dimbalewul, seenu ñibbisi du yomb, ndax dañoo yorati këyit.
Ñoom kay.
Bañ ree jaamu.
Non.
Njaay, autorité yi soog a toog.
Ah déet, mais continuité la, am na lu ñu fi fekkoon, aw yoon la rek.
État baa ngi dox, waaw, état baa ngi dox.
Ah yaay, ñi dañuy organiser wu de.
Ah d'accord, mais continuité, continuité la nag.
Mais li wér te wër mooy ñoom gannaaw.
Njaay, ministre bi, bu dee ministre bi yor affaire étrangère, liñ ko fi bàyyil ci ay dossiers yëpp du ko war a lire pour mën a lijjanti nit ñi, dina yàgg de.
Yow bu ko Waaw, mais dafa am urgence. Et puis
Mais am na am na direction sénégalaise de l'extérieur boo xam ne dafa am fonds boo xam ne c'est pour
yëpp continuité la.
Ah ok.
assister les gens.
Kon continuité la.
Loolu donc waaw.
Mi ngi mel ne par exemple nga yor kër, am jabar, jabar ja dem, nga indi keneen, buy ñëw fa lay fekk néegi.
Kan ngay waxal ni?
Non, je donne un exemple.
Ah waaw, ok.
Fa lay fekk lal ya, courant ba fa la koy fekk, ndox ma fa la koy fekk, facture yi du sax.
Lal ba sa lal ba entre parenthèse ko.
Njaay, ban kër lay wax? Njaay, Njaay, am na ñoo xam ne boo leen wàccee ñu dem, bu ñuy génn luñ fay bàyyi.
Dañuy gaare camion.
Waaw, non, waaw, d'accord naa, mais dama ne non, tey boo amee kër,
Njaay mi neexul. Exemple boobu baaxul. Waaw.
Waaw.
am sa soxna, Yàlla def ngeen tàggoo.
Waaw.
Waaw.
Ci bu dee sëy bi ci bi muy neex, da ngaa jëwoon kayitu kër yi du bind ci turam.
Waaw.
Waaw, parce que gars yi dañuy maye seen kayitu kër juddu.
Njaay, dinaa la mujj bàyyi xalaas bi nag.
Non, loolu beneen affaire, non, loolu beneen affaire la.
Am na ñoo xam dañuy may seen kayitu kër guddi.
Laa ila.
Non, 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 juste pour te dire que changement régime du tee continuité la.
Ah.
Ah ok.
Waaw, mais ñii.
Ñii dem nii am na bor yu bëri yuñ fi bàyyi, ñii ñëw buñ ko fayul àdduna tukki.
Waaw. Waaw, mais ñii.
Ñii dem nii am na bor yu bari yuñ fi bàyyi.
Waaw. Dëgg la, 1500 et quelque.
Ñii ñëw buñ ko fay, non, au-delà de ça sax, bor yu ñu amal ay privé yu sew sewaan yi.
Voilà. Voilà. Dañ koy fay.
Waaw, nit def na fi prestation, direction war koo fay wala ministère war koo fay wala agence war koo fay.
Mu fii ak 3 mois ñu war koo fay te fayaguñ ko, donc ñii bu ñu ñëwee.
Non, buñ ko fayul bor la buy gàlle seenu ndodd.
Bor ba dëgg la, dëgg la,
Moo tax man la continue. Cela dit, ñii nekk bitim réew nii tagga témbe fa, donte sax gouvernement bu yees la, régime bu bees la, mais terewul buñ leen bëggee dimbali mën nañ leen a dimbali.
dëgg la.
Waaw, mais ñoom comme que am na si ñoo xam ne yor nañ seen photocopie carte d'identité ak seen photo passeport.
Mais est-ce que loolu mën naa ñibbisi?
Si da ngay def, le consulat daf leen di regrouper, ñu defar seen liste, jël les numéros de leur pièce, defal leen lu ñu duppee ay sauf-conduit.
Waaw,
État Sénégal affrété avion wala ñu leen ay billets, ils peuvent voyager avec les sauf-conduits, jóge Tunisie ñëw Sénégal.
te bu ñëwee nag ñu toog.
Bu ñëwee toog. Beneen bi tam mooy ñii bi ñuy dem kenn yëgu ko, ay gaal la ñu dugg ki jaar ci désert bi. Foofu chaque jour ñu wax ne bàyyi leen immigration clandestine. Bu ñuy dem dañuy jël 400 000, 800 000 fay ko ci caaxaan yi. Bu ñu yeggee foofu am ay problème di woote wàllu. 800 000 ku ko am ci réew mi, boo jëndee cuuj toppante Babacar Ngom léegi nga tekki.
Jaañ, Jaañ, da ngaa dégg ci Jaañ, da ngaa dégg ci réew mi kenn ku nekk ci jàmm ci salaam, affaire yi neex ci moom, mu génn ci presse bi di wax wala mu génn fenn di wax.
Mooy dëgg. Xale yi fa ñoo leen dëgg. Waaw, mais ñii surtout ñii di dem tukki nii, nanu toog fii, li ñuy jël di ko fay borom gaal yi, nanu ko investir, gëm seen bopp, fayit liggéey.
Jaañ, comprendre rek kay génn wax.
Ku ci nekk sa kër am na ruq boo mën def ay gàtt, mbaa mën def ca ay ginaar, mbaa nga def ca mbaamu xuur di ko yar. Yooyu yëpp day dox. Nit ñi saa bu ñu xëyee dinañ lekk ginaar, dinañ tojub nen, dinañu def dibi.
Dëgg la de.
Nan góorgóorlu waaye fii lañ war defaree réew mi. Bu ñëpp génnee lu ñuy def.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Beneen bi ci topp mooy boo bëggee dakkal li
Waaw.
ci parents yi ngay tàmbale.
Parce que bari na xale yuy takk jóg.
Waaw.
Dañ leen a takkaloo.
Seen yaay sax mooy teg.
Loolu la.
Maanaam dañu dem ba fa ñu nekk xat fa. Mënatuñ faa dëkk.
Wallaay.
Ñu ne am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur.
Wallaay.
Moo tax boo ko bëggee dindi ci waajur yi ngay tàmbale. Am na ci ko ma doon nettali koo xam ne nee na moom dafa dajale ba am lu mu teg ci gaal gi. Xel mi di xel ñaar ndax damay tàggu sama yaay wala bu ma ko tàggu, parce que seen papa dafa gaañu. Yaay ji la amee. Dem wax ko ne ko damay tukki, wax ko ni mu bëgg a tukki, xam nga lu ko ci yaay ji tegal? Boo jaaree ci gaal gi ba yegg la ngay wuti Yàlla boo ko am.
Waaw, kooku waa yaay ju baax la, devi na doom ji.
Parce que tey bu demoon dara dal ko ca yaay jiy gën a sonn.
Ma ni sa yaay boo ko gisee mu ne ci ay problème ba nga ne damay dem dimbali ji ko, boo faatoo ci yoon bi ci nga koy gën a yokk ay problème.
Wallaay. Surtout ñi dëkkul Ndakaaru, ñi dëkk ci région yi. Ñooñu ñoo ëpp chance ñi nekk ci Ndakaaru njaay gi, parce que ci région yi am nga espace, sa kër am na foo mën def gétt, foo mën def poulailler, mën nga def yeneen affaire yu ndaw naan, parce que foofu y a de l'espace. Fii Ndakaaru amul espace pour nga yar benn xar bu ndaw sax problème la. Nanu investir si loolu, nañ jël seen xaalis jëndee ko ay ginaar ak ay xar nu yar. Du gaaw, dara gaawul. Jomaay mi ngi nii xëyul nekk président. Dara gaawul, li ñu yor ak as lëf nañ ci li am jafe-jafe mooy départ.
Te temps
Gaston Mbengue naka Yàlla yëkkati mu jóg si jàmm ak salaam. Ba muy soog a ñëw Dakar, lu mu doon jaay? Simis. Sandaga fii.
Dëgg la de.
Simis la doon jaay, téye ko nii di jaay simis, tey nekkul patron.
Gën a teer
Aziz Ali Ndiaye.
Aziz Ala Ndiaye mii.
Lu gën a teeraate.
Waaw.
Waa ji moom Sénécartour.
Waaw.
Raxaskatu oto la woon.
Raxas oto la woon. Dara xëyul sotti.
Mbaye Sarr.
Ci raxas oto la commencé.
Dara xëyul sotti. Il faut que xale yi gëm seen bopp, téye xaalis bi ñu yore liggéeyee ko.
Booy raxas oto ba mujj gi ñu lay raxasali oto.
Waaw.
Ça veut dire que war nga xam ne Yàllaa fi nekk.
Ndeysaan.
Il faut que booy gëm seen bopp.
Tonton bi loolu la doon ñaan heure bu jullee.
Waaw.
Yàlla may ko, moom dafa amoon yéene bu rafet ci maam ci nit ñi.
Ndeysaan.
Yàlla may ko oto bu mag ñim, parce que danaan romb ay nit ñu amul.
Wallaay wallaay.
Bu heure bu jullee loolu daan ñaan.
Lu mu doon ñaan?
Yàlla may ko oto bu mag muy yóbbu nit ñi ak yooyu.
Ndeysaan.
Keneen di seen car bi.
Waaw.
Moo koy dawal.
Waaw, sant Yàlla. Sant Yàlla.
Mooy dawal kaaru keneen bi.
Nan dem temps bi.
Déglu waa ji.
Baaw du nit.
Déglu.
Damaa ñëw Sotiba, maa ngi yor foofu sama camion 200. Xam nga camion yi 10 tonnes yi 200 car la ñuy def. 200 moto mu wàccee di jaay. Maa ngi doon jaay ay 110, 120 mille. May jaay ay 110, 120 mille ba ma pare ba xar yëpp jeex, bi ñu jeex yëpp ma jël xaalis bi yóbbu ko banque, dese 3 millions def sama poche, dem. Ma ne tey damay ñibbi, laxas sama mbaal ba ma pare ñëw ba ma fii gaaru ceer bi fi mu nekk noonu wetu marché poisson, foofu laa daje waaj bi. Waaj bi jox ma loxo, nuyu ma, mu ne ma: "Yow de sëñ bi gis naa la, xam naa ne def maa gisoon ci biir dara bi maa ngi jaay xar." Mu ne ma: "Xam naa yow nit ku bari làmmiñ nga, nangam ak nangam, waaye soo bariwut woon làmmiñ fekk tekki nga, war nga romb fii." Mu wax ma daal wax yu bari. Mu ne ma: "Ndax ni ma gisee sa biddiw, yow dangaa nekk jula xar." Ma ne ko: "Exactement, man de loolu laay liggéeyee." Mu ne ma: "Xanaa boori ay boori Misira ngay jaay ngay jóge yooyu?" Ma ne ko: "Waaw, man Mali laa jóge woon, ma ñëw fii doon jaay sama xar." Ma ne ko: "Ah, loolu di man bëgg naa ko luy génne ay làmmiñ moom." Mu ne ma: "Il faut de war nag ñu toog ñu waxtaan." Ci bis bi maa ngi bëggoon a ñibbi, ci laa fomm sama yoon, ma toog xaar waaji bi, ma dem ànd ak moom, mu yóbbu ma benn kër bu nekk Almaji. Ñu toog foofu, moom mu ne ma: "Léegi yow yaay def vraiment bi, man maa yëkkati sama 250 000 jokk." Mu dem récupérer li muy def ay suñu lekk ak suñu naan ak logement bi, néeg bi. Mu ne ma néeg bi ay 150 000 lay fay, nangam ak nangam. Bu ne bu ñu toogee tuuti rek mu woo benn paa rek, paa bi mu ne salaamaaleykum rek, mu rey baat bi. Man ma ne ma wax sama affaire ba mu pare. Léegi ci la ma benn paa bi wax, paa boobu mu doon woo, paa bi mu ne ma: "Léegi il faut de war yow da nga génne sarax nag bu ñuul ak nag bu weex ak nag bu xonq." Ma ne ko: "Man fi ma dëkk am na ay nag, man kay mun naa dem ba foofu ma jëndal sama bopp sarax, comme que nag yooyu moom man maa ngi gis, man ñun ñu ngi jënd nagu Mali ay nag 150 000, 160 000." Paa bi mu ne: "Déedéet, ñun Casamance lañu nekk, fii la nag yi gën a yombe. Léegi il faut de war yow da nga ma yónnee 1 100 000 francs, 1 million bi ma jënd ko nag yi, 100 000 francs bi man bu ma demee man maa koy def sama pere." Ma ne ko garaawul. A toog toog siyaas ba yàgg, ma ne: "Ah, comme ko waaj bii de li ma la Yàlla dajaleeg moom mën na fekk mën na lijjanti sama mbir, ndax man fu ma seetlu sama bopp dañ may wax ne bi ma yow da ngaa bari cat, bu dul woon cat nangam ak nangam." Ma ne booy bi: "Léegi nan lay def ba paa bi jot xaalis bi?" Booy bi mu ne: "Ah, man daal paa bi ñe moom dugg ci affaire am, il faut de war ñu dem Wave nga transféré ko Wave." Ñu dem Wave, ma defal ko 1 million, awaaye ko 100 000 francs, mu nekk 1 100 000 francs, ak 250 yi ma ko jox mu nekk 1 350 000 francs. Léegi booy bi ñu toog, mu jóge foofu benn ngoon dem ci biir, dem biir Dakar, ñëwaat fekk ma ci biir néeg bi. Man maa ngi déposé sama xaalis foofu la ma Yàlla dimbale, maa ngi déposé xaalis bi, maa ngi déposé lu toll ay 18 millions yooyu maa ngi ko déposé. Te bu doon maa ngi ko yor sama poche da koy yóbbu. Man maa ngi génne sama, maa ngi yor li ma desee sama xaalis mu ngi toll ci 550 000. Ki la booy bi ñëwaat ci guddi gi naa fekk ma maa ngi ne la sama sakkoos foofu laa doon def sama caméra. Boo ma demee ba guddi damay tekki caméra bi dugal ko ci sakkoos bi. Léegi ñu toog ma tëdd ba yàgg booy bi ñëw fëgg néeg bi, mu ne ma ubbil, ma ubbi, mu tuggaat tëdd. Man itam ma continuer sama tëdd tëdd, booy bi toog di wir di wir di wir ba yàgg ma jóg, gisuma booy bi, gisuma sama sakkoos. Ma xool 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 bi mu pare, ma ne lii daal ñii man ay dóorkat laa daa laay daanoon nag. Kii yóbbu na sama sakkoos bi, te sama sakkoos bi mu ngi amoon 550 000. Ñii lekk nañu sama xaalis. Ci laa woote ci saa si, ma woo sama papa, mu wax ko ba mu pare, mu ne ma ñaan la ñu la yóbbul, ma nekk nangam la ñu la yóbbul. Mu ne ma garaawul de, ñëwal, ñii ay dóorkat lañ. Am na kenn ku ma doon woo fii, mu ne ma da nga war a génne sarax nangam ak nangam, lii ak lii. Loolu la sama papa wax. Mu ne ma ñëwal, boo ñëwut itam mën nga daje keneen, yow ñëwal, yow xamoo li ngay def. Ñii kii li mu wax li bëri kenn la. Gaa yi dañu nekk foofu di dóor ci bu ñu lay dóor yenn saa yi dañu lay woo numéro téléphone, ñu ne la dama paan fii nangam ak nangam, da nga yónnee li. 4 fanu Yàlla maa ngi toog Allemagne te sama xaalis laa doon tere. Man li ma calculé rek li ma yóbbu 1 850 000 francs la ma yóbbu. Donc daje nii rek ñu ngi daje marché boisson, booy génn marché boisson bi dugg ci gaaru teer bi, foofu la ñu daj. Fekk jéggi naa tali bi ba ma dugg, ba ma waaj a dugg ci trottoir garage bi rek, maa ngi waaj a dugg ci bunt bi rek, mu ne ma tel mu ngi muuru xaala bu weex weex, mel ni xaru benn mela nag moom ci boppam mu ngi weex tal, yére yëpp ñu ngi weex. Affaire cat la ma jaar. Te xam nga bu fekkee yow yaa ngi nekk xale, ñuy yow yaa ngi liggéey, nga teel a yor yenn xaalis, ngay dem di jënd ay xar, di jéggi frontière di ñëwaat. Ndax man damay dem ba Burkina Faso, damay dem ba Niger di ñëwaat. Yenn saa yi bu xar yi degré damay jënd xont, xam nga, te yëpp def ma koo tegal, tout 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 la ma tegal. Xam nga loolu da lay jaaxal nag. Nit bu la waxee yenn affaire yi, waxal la li ngay dégg sa frontière, li ngay wax ak li ngay liggéey ak li nga xamante ne ni boo demee ci sëriñ mu ngi lay seetal sax, bu la laajee 200 mu seetal la sax, nga xam ne ci xaq la lay wax. Mu ne la yow burutu woon cat day fekk romb nga fa nga nekk. Bu la ko waxee il faut de war yow nga def ci li mu la wax.
Yaa ngi dégg.
Muus teey tey moytu.
Ok, xam nga wax nga fi sànq na gone yi toog ci réew mi.
Waaw.
Investir ci réew mi, lu ñu am mu doy leen. Waaye boo dajeeg ñii day c'est décourageant.
Waaw, moo tax ñu war a muus bu ñu toogee ci réew mi di investir ci réew mi, dañ cey da ngay gànnaayoo muus.
Ak ñaaw njort.
Ak ñaaw njort.
Dëgg la.
Ba pare jël yatu teey di ko def troisième pied di dox.
Te beneen danger bi ci to nekk mooy.
Heure bi jot na, heure bi jot na.
Dégg nga waa ji nee na bi mu woy papaam dana ko ñibbisi.
Waaw, mooy dëgg.
Am na ñoo xam ne da leen doon jaaral ñu dugg àll bi.
Waaw.
Dem ci sëriñ si.
Gën a ñàkk.
Yàq ki def li.
Wallaay wallaay.
Après mu nekk tukkital àdduna, nga dem sa kër, indi fa feebar yoo xam ne say mbokk xamuñu foo ko jëlee, lu koy faj.
Dëgg la. Dëgg la.
Faw ñuy jub.
Dëgg la.
Nan dem tey Silla mooy def brève Silla. Xam nga yéen waa Dakar da ngeen di wax Nafisatu Silla.
Waaw.
Nun waa Ndar dañuy wax Nafisatu Silla. Silla wien.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne.